Mas nañ xutba ba mu yàgg, mu xool jàkka ji wéet ci ay wet, mu xam ne gaa yaa ngi ci yeneen, mu ne ak a neexoon Yàlla def sama jëmm ji yaari jëmm, jenn ji des fii di xutba, jenn ji dugg ci kër yi, kum fekk ngay def lu ko jarut, lu ko jarut, lu téq am téq mooy wéradi wala taxawu ko wéradi ba charte jeex. Dane ak a neexoon rek sama jëmm ji doon yaar, ji toog fii di wax ak yéen, jenn ji dem wër kër yi, ku mu fekk julli jiw te amul ngànt matal këram ci kawam. Suñu tàmbalee xutba it, déglu xutba dafa bokk ci waajtaayu julli aljumaa. Ñu xam ne ab xutba du ay caaxaan, loo xam ne ngëneel yi nekk ci dem wuy ji woote suñu borom ci julli aljumaa moo ko tax a jóg, mu di ko wuti, di ko fa yaakaar. Luñ ko ne ca la bokk, daf ko war a jox cër. Bu agsee it fekk am ñu ko fa jiitu, ñu ko fa jiitu, mu bañ a jéggat. Am na ku ko mas a def ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di jéggat nit ñi jëm si ci sàppee si féete kanam. Yonent bi ne ko diw, mu wuyu ko, mu ne ko àggal suuf, yaa ngi lor nit ñi te mënuñu la ko wax. Li tax ñu ne gëtt it, am na ci ñoo xam ne kuñ dëgmal pexe mu ne dana ko def ba mañ a jàkkaarloog moom. Loolu it kuy waaj a julli ji aljuma na ko waajal xel bu baax. Kon su demee